Mbokk julli di, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci subak àllarba ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, def ñu dëgg-dëgg jullit, waaye sàmmal ñu suñu imaan ba mu bañ a rëcc, ba bu ñu demee mu mën a kontaan si ñun moom suñu boroom. Waaye Yàlla nañu tàqale ak jàngoro bii. Ku mu dal, Yàlla na la Yàlla yëkkati fëgg sa bopp. Ku mu dalagul, Yàlla bu mu la dal ci barke Alquranul Karim.
ومعطيا لما يسعى ومانعا لما يسعى، إن لم تخبر ما نسى فالتفنا فيما تشاء، كي لا يكون ما نسى خلاف ما أنت تسعى، يا خالقا لما
Macha Allah, mbokk yi, xam naa bala ñoo jublu ci yóbbal bi rek, ñu ñëwaat wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci génn àdduna ak suñu kilifa gu mag gii di imaam Mouhamadul Amin Sarr. Imaam Mouhamadul Amin Sarr nga xamante ni ku ko xamoon, xamoon ko ci diine, xamoon ko ci tanti l'islam yi, waaye xamoon ko ci diggante Makka ak Madina, waaye xamoon ko ci baatam bu neex boobu, waaye xamoon ko it tabarakallahu ci HLM ak ni nga xamante ni noonu la ko ñëpp bëggee woon. Nga xam ni boo amoon stress sax, boo déggee baatam ba muy ñaan ca baatam bu neex boobu nga xamante ni la yonent bi waxoon saxaaba ba rek ñu ko dañ la jox min mazamiri Daawud, ci moom rek la lay jox neexaayu baatu yonent Yàlla Daawud ba. Macha Allah, yal na Yàlla xare ko àjjana, yal na Yàlla yombal léppam. Ñu jaal ko jullit yëpp, jaal ko aima yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi yëpp ak borom xam-xam yi. Perte bu rëy la bu dee sañ nañ koo waxee noonu, waaye Yàlla moom lu mu def rek mooy la gën. Yal na Yàlla xare ko àjjana, yombal léppam moom imaam Mouhamadul Amin Sarr. Loolu tey bi nag, macha Allahu, texte bi dafa xaw a gudd tuuti ci arab, moo tax dañuy ñëw directement rek ci wolof bi. Dafa wax ni benn nit ku baax moo doon dénk doomam, di ko dénk nag ndénkaane yu am solo, mbokk yi, parce que day koy jàngal, xamal ni ko rek nit warul perdre espoir, maanaam tas jàpp ni sa yaakaar yàkkeeku na, sa yaakaar tas na, sa dara dootul dox, nga sëngéem bàyyeeku. Nee na loolu baaxul ci nit. Nit du gaaw a mel noonu, du doon nit kuy gaaw jékki-jékki rek bàyyeeku ni affaire yi dootul dox, dootul baax. Déedéet, loolu kenn du ko def. Mu ne ko soo gisee guddi mu commencé di lëndëm, di ñuul, di gën di ñuul, nee na lu muy gën di lëndëm, di gën di ñuul rek, nee na dalay xamal ni la léegi fajar jot. Ndax bu jógee ci loolu rek da ngay commencé gis muy loolu di wàññeeku ba leer dugg. Mun kon boo gisatee guddi muy lëndëm di lëndëm rek, xamal ni mu ngi lay xamal ni la léegi fajar jot. Mu ni ko it soo gisatee buum gu ñu takk fenn muy gën di dëgër, di gën di dëgër, saa su ne di gën di niñ ko fas-fas gi di gën di dëgër rek taw a deñ, nee na xamal ni loolu li muy signifié mooy léegi mu dagg. Waaw, nee na da lay xamal ni la daggug buum googa léegi mu am. Bu seeree dëgër lool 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 lool, ñu di ni mu nee na bu yàgg la dafay signifié ni rek léegi mu dagg, mu jeex. Bu xësee ba dagg jeex na, kooku du waxatoo ko. Mu ni ko it boo gisee jafe-jafe yi ak tartari jamono yi tegloo ci sa kaw rek tew a bàyyi, nee na yëgal ni léegi solution day am. Moo tax muy def loolu. Lii tax jafe-jafe yi tegloo noonu day wane ni solution dafay am. Kon nee na bul ci tiitati te bul ci ragal. Bu tëjee ko nag ñaan gu am solo ni Yàlla, Yàlla nag ñu fajal suñu njàqare, Yàlla nag ñu ko dindil ak suñu jaaxle gi nekk suñu bopp ak lépp lu ñu jaaxal, waaye Yàlla nag ñu soril balaa yépp bu mën a doon. Waaye ñun nag ñu gën a préciser lii di corona bi, Yàlla nag ñu ko soril muy Covid 19, te soril ko képp ku gëm Yàlla, waaye soril ko képp kuy nit rek Yàlla. Te suñu borom Yàlla nag ñu defal loolu. Kon bindu tey bi liñ ci dégg mooy li muy jàngale rek mooy nit du gaaw a découragé, nit du gaaw a tàyyi. Fu mu jafee rek xam ni fa inna ma'al usri yusran, yomb yomb moo nekk ci ginnaaw jafe-jafe. Su jafee rek day gaaw yomb, mbir yi leer. Kon bul découragé, bul tàyyi, gëmal sa boroom, di ko ñaan te wóolu ko. Ndax yonent bi daan wax naan udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Lu mu metti metti, ñaan leen Yàlla te wóolu ni Yàlla dina leen nangul seen ñaan. Yàlla nañ ko suñu boroom defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.